Lay fay bu baax. Abdou Mbengue la, chauffeur en activité.
Ok, chauffeur en activité, est-ce que mën nga ñëwalaat ci mbirum transport bi indi fi tey?
Waa, transport moom mën nañ cee wax parce que ci lañ juddu, ci xaalis transport la ñu ngéntee, donc mën nañ cee wax. Instant yi nag suñu milieu, ku ne xam na ne neexut. Waaw, coow li bëri na parce que dañoo desee déggoo ak suñu ministre tutelle. Mais loo gis dañ koy waxtaanee, dañoo waxtaanul nag. Instant yi waxtaan lañ soxla te il faut ñu toog waxtaan. Réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Waaw, parce que métier moo dem fi ci àdduna, am na ñu ciy def lu baax, am na ñu ciy def lu bon, ñëpp nag yemuñu. Mais ministre bi dañoo gis à chaque fois bu génnee rek dañuy jël dóoruñ ci kaw askan wi. Waaw, te loolu lu war a mën a ñàkk la, war a mën a ñàkk la, parce que ñun chauffeur dafa am ndey, am baay, am famille, am jabar, am ay doom. Ay nit lañ comme nit ñi. Te chauffeur bu xëyee, li muy njëkk a def mooy musu ci seytaane, door a yéeg ci otom départ. Donc te daw ci tali bi di créer ay accident, di rey ay nit, loolu du suñu objectif. Suñu objectif mooy yàpp client ci jàmm, wàcce ko ci jàmm. Waaw, suñu borom nag ay mbiram nu ko neex la koy dogalee, te lu mu la teg da nga koy nangu. Ginnaaw nag moom la fi Yàlla teg muy suñu ministre tutelle, il faut ñu toog trouver un terrain d'entente, waxtaan ak moom.
Waaye jàppoo ni comme ñoom ñoo woote jub jubal jubanti, est-ce que du ministre bi maîtriser wul peut-être transport, ñu war ko changer, mu war leen indi benn ministre boo xam te ni maîtriser na transport, xam na transport ba pare jox na àq ak yelleef ñi nga xam te ni yéen a nekk si tali bi?
Waaw, loolu lépp mooy li ma la wax rek, ci waxtaan lay tënku. Parce que man gisuma ne ñu pour ñu changer ko sax, man gisuma pour ñu changer ko, parce que ñun chauffeur dafa war a am koo xamante ne nii dafa war a taxaw assemblée di ñu représenter, te amuñu ko, amuñu loolu. Parce que ñun dafa am côté bu ñu classé, ñun ñu ne ci wàllu oto. Boo waxee dañu naan chauffeur yi ay analphabète lañ, jànguñu. Te non, non, am na ci ñu jàng, am xam naa ci ñoo xamante ne nii dañoo yëy seen këyit toog ci ne ci oto yi. Mais nag pour yegg fenn fi dañoo jafe, parce que dafa am côté bu ñu classé, te pourtant ay nit lañ comme nit ñëpp. Waaw, ministre bi nag xëy na nag tout début est difficile, tàmbali boo gis day metti, mais ni mu ñuy jëlee di ñu dóor ci kaw askan wi, loolu lu war a mën a ñàkk la. Parce que Macky Sall chauffeur zéro tolérance la waxoon. Lu mu ñàkk ci chauffeur, baat boobu moo ko xañ. Moom mu ñëw tam ñu dëmm te chauffeur dañuy naan deretu askan wi, te loolu war naa mën a ñàkk, loolu war naa mën a ñàkk. Choc bi amoon côté Louga, Ousmane Sonko bi mu ci yemee dafa ñëw ci chauffeur yi, waxtaan ak moom, réconforté ko, wax ak moom ci dal, jox ko cër, jox ko ak ak yelleefam, jox chauffeur bi lu mu moom. Choc bi amoon campement Jean Baptiste Tine, ba mu fa demee, ku ne dalaa jox sa li nga moom. Dafa jox tali bi lu mu moom, jox chauffeur bi lu mu moom, jox transporteur bi lu mu moom, jox homme de loi bi lu mu moom, faire la part des choses. Loolu la def te mooy yoon. Yaa ngi comprendre? Mais munoo ñëw à yow chaque fois ngay ministre de tutelle, boo génnee rek doo jaale, doo masaw, doo da ngay ñëw rek jël chauffeur yi dóor leen ci kaw population bi. Te attention, attention, chauffeur transport en commun bii ñuy def ñun chauffeur yi, amul kuñ dimbaliwul, amul kuñ dimbaliwul. Ñoom seen oto yi boo leen fekkee fu ñuy yebee, do boo manqué dërëm duñ la yóbbu. Ah, mais ñun da ngay fekk, da ngay génn fekk fii nit du yor dara, ne la dimbali ma ngir Yàlla, nga yeb ko yóbbu ko te Yàlla tax. Chaque jour nga def ko, chaque jour nga def ko. Donc suñu oto yi ndimbal njaboot la. Ñun bañuñu, bañuñu, bañuñu métier bu il faut muy am amélioration, yokkute faaw muy am ci lépp. Te xam nañ ne day metti, il faut mu metti pour ñu mettre ñu en règle, il faut mu metti moom, parce que suñu milieu bi dafa pëccëxoo, parce que dafa bëri ñu ci ne ñoo xam ne waruñ cee ne, waruñ cee ne. Dafa bëri ñoo xam ne ay yàqkat lañ, foo dem nag am na fa. Mais pour ñu seppi leen, il faut ñu def ndànk par ndànk, ndànk par ndànk. Mais duñ ñëw rek jël ñu doon ñu kaw population. Man là je ne suis pas d'accord. Mais bañu ñu trouver ak moom terrain d'entente, toog waxtaan. Te ñi Yàlla may ñoom ñu jege ministre, mën a wax ak moom, mën koo jege. Buñ toogee ak moom, affaire bi du yuuxu, du wax wax ju rëy. Affaire bi ay solution la lañ soxla, parce que instant yi si ay problème lañ ne, ay solution lañ soxla. Mais ñaan ñëpp ñi nga xamante ni mën nañoo jege ministre bi, toog ak moom, nañ ko wax lu yenu maanaa. Parce que boo gisee El Malick saa bu génnee wax rek, da nga xam ne kii waxawul sagom, xamul transport. Ñi ko jege ñoo ko dul wax li am.
Amul conseil.
Waaw, amul conseil bu normal transport, waxuñu ko li am. Parce que moom deful, pratiqué wul, théorie rek la def transport, pratiqué wu ko. Milieu nag ñun ñi ci ne di ko pratiqué, di ko dund, ñun ñoo xam li ci ne, mais moom théorie bi la def.
Borom mbaam moo xam mbaamam.
Wa kan?
Ma ne borom mbaam moo xam mbaamam.
Voilà, noonu la demee nag. Borom mbaam moo xam mbaamam. Ñun li ñuy dund ci milieu bi di ko xam, ci lañ juddu, xamuñu leen loolu transport. Ñun bu ñu gisee ñuy teg dara chauffeur daf ñuy metti, bu ñu gisee chauffeur def lu mu war a def daf ñuy metti, Yàlla xam na ko. Parce que dama ne la ay père de famille lañ, ñu ngi ñuy gis nii, ñun ñii ñëpp ku ci ne toog ni yaa ngi sa jabar, yaay ak sa doom, bàyyi sa yaay, bàyyi sa baay, te da ngay ñaan Yàlla dem fekkaat leen fa. Fii nga ñu fekk ñu toog fii moo parce que mooy suñu métier. Fekkoo ñu ci bureau, fekkoo ñu fi ni ñu fekk. Te oto yi, biis yi ngay gis mooy suñuy bureau ci suñu lépp, ci la ñuy fanaan, ci la ñuy def suñu lépp. Chauffeur jàmbaar la, chauffeur noble la. Boo dëkkee ak chauffeur ngay xam ne chauffeur noble la, chauffeur jàmbaar la. Chauffeur moo mën a joxe këram dépense weer du ci lekk, di romb ko jàll, te dépense am du manqué, du ko xayma, du ko wàññi, du laaj ñaata la. Donc il faut ñu respecter chauffeur. Li ma la wax sànq nag moo fi ne, milieu boo dem am na ñoo xamante ni ay yàqkat lañ. Waaw, am na ñoo xam ne waaw, am na ñuy gàmm, am ñuy ras dem, loolu ala kuliyali. Mais il faut ñu def ndànk parce que saaku ceeb sax boo ko jëndee il faut nga seppi tànn yi ndànk par ndànk, mais doo ñëw rek xëpp lépp sànni. Non, non, il faut nga def ndànk par ndànk. Waaw, man daal loolu laa xam ne gis naa ko ci, te wax dëgg Yàlla bëgg naa ñu toog ak ministre bi, trouver terrain d'entente, wut ay solution, waxtaan ak moom. Te li ñu koy wax, il faut mu sol dàllam ñëw ci kaw tali bi, gis li chauffeur yi di jànkonteel bu baax a baax a baax a baax, parce que tali yi tant que mu ngi doon sens unique, ah ñaanuñ Yàlla ay accident de, mais xam naa ne jëlu ko fi du yomb. Waaw, parce que tali yi sens unique bi moo ñu xaw a sonal quoi, dafa yàq lu bëree.
Salaam. Fallou, Fallou.
Fallou, mun nga ñëwaat si li nga doon wax léegi léegi muy ñax.
Waaw, man la Fallou di liggéey fii si Boo Maraîcher. Waaw.
Mun nga ñëwaat si li nga doon wax léegi fii muy.
Waaw, El Malick laay waxal. Nanu yërëm te Yàlla tax, yërëm képp koo xam ne da ngay yëngu si wàllu transport, ndax bët buur su toj moom jolof jolof la doon suñu mbokk, bokk si ñun, doon suñu deret. Moom mënta dem sans ñun, ñun mënuñoo dem sans moom. Ah kon màggal gi daanaka ñëw na, ajjuma bee ñëw la, ajjuma ginnaaw soo bu dellu see la màggal gi. Altine na ëpp guddi gi, oto yi daw guddi ak bëccëg, client yi bañ fee des ba muy yebal ay oto muy ñëw. Ndax chauffeur si buñ gisut client yi dajaloo, xanaa duñ yokkum paas. Ah man de bu ma ko doon conseillé en tant que nit, en tant que citoyen, en tant que citoyen, loolu laa koy conseillé. Ni ko El Malick nunu yërëm te xam ne njaboot gi ak njabootam lan. Chauffeur mënuñoo dem sans moom, mënta dem sans chauffeur si. Na ubbi guddi gi altine, altine lundi ak jàmm war na noo mën a daw guddi, ndax client yi bañ a des si dëkk bi, nit ñi mën a dem suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ndax client Touba dafa yomb bari. Bu ñu demee foofu oto yi bu ñu demandoo circulation bi tëj leen fa rek, client yi dina jëlee Ndakaaru, te bu jëlee Ndakaaru ku njëkk a ñëw da nga yebe 2000, te loolu war a mën a ñàkk la. Ah dama rusa wax na la waaja waxoon yuuxu wallu El Malick nanu wallu si. Waaw, nanu wallu bàyyi oto ñu daw guddi. Man daal loolu laa am conseil bu ma koy jox. Te moom xam ne doomu Jolof la, doomu Jolof moom la ñuy tiitooroo, ñun waa Jolof ñoo ko fal. Ñun ay Jolof Jolof 100%. Jolof Jolof yaay nii di ma dégg, ñun ñoo ko fal, nanu yërëm te Yàlla rek tax, bàyyi oto ñu daw guddi. Waaw.
Tur bi?
Moustapha.
Moustapha.
Waaw.
Moustapha, mën nga ñëwaat si li nga xam ne moom mooy transport bi ak difficulté yi, surtout fi nga xam ne moom mooy Baux Maraîchers.
Waaw, transport bi, waaw, chauffeur yi moom ñu ngi góorgóorlu. Waaw, clients yi tamit moom lañ fi nekkal, ñun tam chauffeur yi ñoo fi nekkal clients yi. Doo gisee tey transport bi métti parce que màggal Touba benn màggal la, du gàmmu, du ay korité, parce que korité oto yi fu nekk la ñuy jaar, mais màggal benn yoon la. Doo gisee tey chauffeur yi du yokk paas, biis yi dafa seer gasoil. Biis ku ko amut nga doon responsable biis doo xam lu si biis. Biis ak oto bu ndaw munuñ bokk. Oto bu ndaw mun nga ko fay si embouteillage. Tey ji oto biis munoo ko fay si embouteillage, parce que biis doo ko fayee si embouteillage pour sakk na sa gasoil doo ko mën, parce que embouteillage bi du daggee da ngay gis biis bi doo ko taalee balaa may am air day métti, day métti. Doo gisee tey dem ñu yokk paas bi parce que embouteillage bi la, du dara, embouteillage bi rek moo tax ñuy yokk paas bi. Mais duñ amoon tey libre boo xam ne tey ji dañuy dem, paas bi dañ koy wàññi normal. Gasoil bi seer na trop, seer na trop.
Ba nii nii daa seer.
Waaw, seer na trop, gasoil bi seer na. Waaw, doo gisee tey yokk paas bi, loolu la rek, embouteillage bi.
Waaw, embouteillage bi rek la, mais du dara, grand frère.
Ok.
Waaw.
Léegi ministre bi, lan ngeen koy wax si décision yi nga xam te mu ngi koy jël? Est-ce que du daa war di saafonte ak yéen ba pare laata muy jël benn décision?
Waaw, ministre bi lu mu waxoon, man dama si kontaan. Parce que chauffeur du yoree oto yëpp sa moromi papa, yëpp sa moromi yaay, dafa am nooy doxee. Dox mu mooy lan? Xam sa mentalité, xam fooy teg sa tànk yi. Parce que accident yi ngay gis nii yëpp dañ ko war a xoolaat. Xol yi nañ leen defar, xol yi nañ leen defar, tali bi ñu xoolaat ko bu baax. Waaw, parce que nit ñi duñu ñëwee bay màggale, parce que yow mu yor sa oto war nga mën a dawal ak sa vitesse normale. Waaw, man daal loolu laa gis, ñu respecté nit ñi, xam fu ñuy teg nit ñi. Waaw, fii nag gune yi yor seen diplôme bëri na, na sa loi bi jóg jàppale xale yi. Waaw, affaire bi moom métti na trop, métti na trop.
Jërëjëf.
Waaw.
Wax nga lu am solo, ñu ngi Macha Allah.
Waaw, métti na trop.
Busy.